Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen fàttali ba tey seen liggéeyu daara, di leen fàttali numéro téléphone bi ñuy mën di jokkoo, muy 77 634 06 68. Ñu ñëw ci kàddu yi nga xam ni ay nit yëkkati nañ ko fi ci fan yi weesu, te mu jur nag ay lëmbaajoo ci biir réew mi. Ñu faram-fàcce ko faram-fàcce gu gàtt gàtt gàtt, ndax bëgguñu tey waxtaan wi gudd. Ñu tàmbalee ci Gaston Mbengue, yal na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu. Ma dégg ay kàddu nit yëkkati ko ne Gaston Mbengue faatu gi mu faatu dafa tooñ ku mu warul a tooñ. Wax jooju de, ki ko génnee ci gémmiñam moom war na tuub, jéggalu boroomam. Yaakaar naa nit war na yeesal ngëmam, ndax ngëm Yàllaam moom rekkiku na, ngëm Yàllaam rekkiku na. Sa mbokkum jullit mu mel na kon danga ko yéene dee gi mu dee, wala nga jàpp ne kon ka mu tudd ba dee dafay lu jaadu, su fekkoon ne loolu lu mën a nekk la. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, y a pas photo, amul moroom kuñ koy maasaleel ak kuñ koy méngaleel ci mbindeef yi. Te ñaata nit a ko tooñ, ñaata nit a ko jalgati àqam, dóor sax def nañ ko ko, damm bëñam. Ñooñee deewuñu ca saa si, feebaruñ ca. Am na ci sax ñoo xam ni faf dañoo wëlbatiku tuub dugg ci lislaam. Ñii saaga ko, ñii dóor ko, ñii xas ko, ñu baree baree bare. Am na ci ñoo xam dañoo wëlbatiku faf dugg ci lislaam. Kon su fekkoon ne dafay am ku ñu mën a dóor, dóor ya am lu mu wàññi ci saa si, nga mën cee teg sa bët, ci yonent bi lay feeñ. Ay nit a ngi fi lu gën a garaaw di yàq suñu boroom tabaaraka wa taala kàddu yu ñaawa ñaawa ñaaw, te deewuñu, ñu ngi fii di dund. Am na ñu koy wax Yàlla ay at, di wax Yàlla lu leen neex, di wax yonent bi lu leen neex, te ñu ngi dund fii ci Sénégal gi ak ci bitim réew. Kon wax jooju, ku ko wax danga war a tuub, danga war a jéggalu sa boroom. Waaye est-ce que waroo wee dugg ci ruq yeesal sa ngëm? Sa gëm Yàlla jeex na. Ab bakkan du faatu lu dul dafa soob boroom bi. Wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillahi kitaaban muajjala. Loolu mooy li wér. Kenn du faatu te soobul suñu boroom. Kon loolu lañuy wax ci kàddu googu gàttal. Diggante Sidaat Cuun ak Assane Gueye, ay kàddu jib ca. Dégg ngeen ñi ciy wax ci réew mi. Assane wax na ay wax, Sidaat commenté ko. Bi mu koy commenté, dafa dem ci chaîne boppam, yaakaar naa, wala ci bërëb bu bokkut ak rajo ba, wax ko fa. Ginnaaw ba ñeenu ñu def ko mise à pied, mooy liggéey ba muy liggéey dootu ko defati, dafay nekk nag dàquñu ko ba yeneeni jamono. Loolu ñu wax frigo. Kon lañ daan def ci RTS, ay nit ñu bare moom lañ ko tàmbalee def moom Sidaat Cuun. Assane Gueye setu ca, moo signé document bi ma gis de man. Xëy na ay kilifa yi ca kawit ñàkkuñu caa ànd, waaye Assane moom moo ca ne lijj, ndax moom la ñu tudd te moo signé document bi. Assane, ñaata yoon nga fiy tudd deru nit ñi? Ñaata yoon nga fi jàkkaarloog askan wi di leen joxar bi baaraam? Kon tu n'es pas grand, tu n'es pas grand, tu n'es pas élégant. Li ngay tudd askan wi di leen joxar bi baaraam, di wax nit ñi, di gëddaate ak di joxe say leçon de morale, loolu képp la la gone gii def, loolu képp la la def, deful leneen. Te moom c'est un jeune encore bouillant. Xëy na am na nu mu doon laaje ay conseil ay nit, am na neneen nu mu doon doxalee.
Ànd ak noonu mu def, dafa joxe opinion ci réewum liberté d'opinion la ñu ne. Mu wax la ko, yow nga daal di fudd dem def ko mise à pied. Yow kon bañ la waree mise à pied yàgg na, waaye askan wi mise à pied nañ la yow. Loolu xam nga ko bu baax a baax a baax a baax. Tu as raté une très belle occasion de te racheter. Sidaat Thioune, da ngay toog di fayu sa xaalis, di lekk, di nelaw kepp. Ñoom ñoo la def mise à pied. Bu ñu demee ba mu soofleel, dañuy sàkk pexe. Am nga syndicat, am nga syndicat, na sa syndicat jóg, ngeen taxaw tem, taxaw leen tem, parce que loolu képp moo fi ne, leneen néew fi, amul leneen. Ay droit nga am di fa liggéey lu tolloog 10 at wala 20 at. Dama ne bu ñu xëyee suba dàq la, am ngay droit. Buñ la ko joxee, nga daal di jàpp ca wa in yatafarraqa yughni llahu kullam min saatihi. Jeex na. Bu ngeen teqalikoo rek, nga wuti leneen, ñoom ñu wuti leneen. Waaye bu ñuy teqalikoo ak yow moom, nañu teqalikoo ci condition yu tegu ci yoon. Bul yaakaar ne fa la sa avenir di mën a doxe. Suñu Borom moo yor jaamam ñépp. Dégg naa ñu ne Famara Ibrahima Sagna dañ ko doon jox nangami million parce que nekkoon na fi Conseil économique social, xawma nangam. Loolu ci jalgati yi réew mi la bokk, ci tappale yi fi yàgg ci réew mi. Nee ñu Ablaye Wade da ko defoon, wala boog am na ku ko defoon lu jiitu Ablaye Wade, Abdou Diouf xëy na, je ne sais pas, ba ci Macky Sall mu saxal ko. Loolu ci li war a deñ lay bokk, amul négocier. Famara Ibrahima Sagna sax, yaakaar naa ne xanaa waratu la soxla xaalis fii ñu toll, ci guddi yii ñu toll. Ibrahima, defe naa leneen nga waroon a lijjanti lu dul kap koppar yuy dugg ci sa jiba. Loolu yaakaar naa ko nga jéemoon a tuub li nga lekkal askan wi injustement. Loolu nga waroon a lijjanti, loolu nga waroon a lijjanti ak ya xew dans le monde politique te nga fekkee woon ko, te xëy na am ci ay part de responsabilité, Yàlla moo xam. Loolu nga waroon a jéem a tuub ci kanam suñu Borom, changer de vie, changer de vie. Xaw ma nag loo nekk, jiñu ma la, tuumaalu ma la, juste, c'est juste un conseil ci suñu doyen. Bu ko defee nag, projet bi niñ koy waxee, projet PASTEF, baat boobu la ñuy utiliser, incarné par Ousmane Sonko et le président Bassirou Diomaye Faye et tous les citoyens épris de justice, de droit et qui aspirent au développement de ce pays, ñi nga xam ni réew mi ñor na leen. Projet boobu dañ ko war a sàmm, dañ ko war a aar, dañ ko war a taxawu. Ñaari taxaw da ciy am. Benn bi mooy ñi taxaw temm ci semmal projet bi, semmal Bassirou Diomaye, semmal Ousmane Sonko, jéem a xajamal seen diggante, jéem a semmal ministre yi, jéem a fexe ba li ñu namm loola bañ a sotti. Ñooñu, buy ay waxkat, buy ay jëfkat, buy ay fexekat, war na noo taxaw tem jàkkaarloog ñoom te xam ni ñun sunu bakkan yii moo aju ci loolu, suñu njaboot ak suñuy sët ak suñuy sëtaat, seen ëllëg moo aju ci projet boobu. Kon nañu taxaw ba loolu bañ a naax saay. Loolu kenn ku ci nekk sa priorité nga ko war a def. Waaye suñ ko protéger ba noppi ci ñi nga xam ne ñoo ci mën a xëpp suuf, nañ ko protéger ñun ñii ci suñu jëmmi bopp yi, suñu jëmmi bopp. Waaw, nañu fexe ba exigence yi nga xam ne moom la peuple bi am, li peuple bi wax askan wi ne ñoom la ñu bëgg, ñu fexe ba président ak i ministre am, seen gouvernement, ñooñu di teg tànk di jëm ca loolu bés bu ñu xëyee suba. Ñi nga xam ne itam dañoo nekk ci biir te di jëf ay jëf yoo xam ne dafa safaanu, ñooñu it ñu taxaw wax leen fi ñu war a yem. Gis nga nag, il faut que ñu waxante dëgg nag. Fii Sénégal, kenn ëpp fi mérite sa moroom, à commencer par Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye. Su ma ko waxee kon yóbbaale naa keneen. Ñépp ñoo amoon intention Sénégal gi soppiku, ñu jàkkaarloog Macky Sall.
Di ko defenteeg moom ba mu saf. Kon fii mérite bu tax nit di exiger naan nañ ma jox lii wala nañ ma jox lee, amu fi. Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg. Yàlla dogal na mu tabbi ci loxol Ousmane Sonko ak Bachir Diomaye. Yàlla na yàgg ci seen loxo te ñun am ndam ci li ñuy def. Waaye ñoom sax ëpp ñu ci nit ñi cër. Am réew day tegu ci loxo, looloo tax suñu Borom teg ko ci seeni loxo. Kon ñoom doxal rekk leen war. Keneen koo xam ne kii yaa ngi ci woon, jàppal ne yaa ngi ci biir ba tey. Buñ la joxee, xamal ne ñu ngi liggéey. Buñ la joxul, xamal ne ñu ngi liggéey, te liggéey boobu bu génnee résultat nga jali ciy gis sa bopp. Loolu la ñëpp war a taxawee. Waaye nekk ci biir di xëpp suuf ak a wax ak a tëgg përëg ak a wañaaru ak a fippu, yooyu mënul dox. Yooyu du dox te kenn du ko war a nangu nag. Ak koo mën a doon, soo xoolee la nga ci def, buñ la ci jàppee, buñ la ci dóoree, buñ la ci tëjee kaso, buñ la ci yàqee sa liggéey, am na say moroom yoo xam ne la même chose moo leen ci dal. Waaye fii ñëpp fi dund stress, ñëpp fi dund pression, ñëpp fi dund ay menaces ak i saaga. Kon loolu kenn ku ci nekk am nga mérite bu sa moroom am, wala nga am sax bu sa moroom amul. Kon nañu ne duut réglé te dégloo. Ñii ñoo leen sant nañu liggéey, nañu taxaw di veiller au grain, ñu liggéeyal ñu, ñu leen di encourager, di leen jàppale, di leen ñaanal. Bu ñu amee xalaat bu baax, wax leen ko, et le réew mi avancé, réew mi avancé. Loolu daal mooy lu ñu mëntoon a ñàkk jokkalante ci ay kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.